RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, ñu ànd ak Barthélémy Ngom ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Barth, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Babacar, nu ngi lay nuyu, nuyu mboolem ñi ànd ak RFM boobaak léegi. Xibaar yi, li ci gën a fës bokk na ci émigration irrégulière, Barça wala Barsaq. Lu ëpp 100 ndaw ay candidat, bokk na ci ay Sénégalais la ñu gisul ci weeru février gi weesu ba léegi. Seeni waajur donte sax njàqare la ñu amee ci jamono ji, waaye ne ñu daal ñoo ngeeg seeni bakkan, maanaam ñu ngi dund ba tey. Dañ njort ne dañu leen a kidnappé fële ca Mauritanie. Sabodala Gold Operation di société buy liggéey ci or, maanaam wurus. Liggéeykat ya ñoo tàmbali grève illimité, éliminé grève illimité. Li ñu mënul nangu mooy di liggéey ci or ba pare ndóol. Loola tax ñuy sàkku ci seeni njiit ñu jëfee accord d'établissement bi ñu xaatim 2016 ba nëgëni. Examen BFM gi ñu doon amal, résultat yi ci tukkee léegi leer na. Lu ëpp 73% la ñu am, mu di taux de réussite bi. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaari aday, Ana Rocha. Yéeni kay yik Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy tàmbalee fële ca Sabodala Gold Operation, mu di société buy liggéey ci wàllum wurus, maanaam or. Liggéeykat yi nag ñoo tàmbali grève illimité, ndax ne ñu daal mënuñu di liggéey ci or ba pare bëgg a ndóol. Loolaa tax ñuy sàkku ci seeni njiit ñu jëfee accord d'établissement bi ñu xaatim ci atum 2016 ba léegi. Kenn ci ñoom ki yore kàddu gu délégué ya, El Hadji Malick Ñing, ay kàddoom ci micro Ibrahima Diabakhate.
Sunu problème ak direction wu Sabodala bi, parce que ñun ak entreprise bi dafa am benn accord d'établissement bu ñu tënkoon, ñuy liggéey ci accord d'établissement boobu depuis 2016. Donc ci biir accord boobu tamit dafa am ay forfait heures supplémentaires yu ñu war a fay les juniors, c'est-à-dire les ouvriers. Am ci biir aussi am article buy wax ne tous les cadres qui sont dans les départements de production, ci seen fourchette maximale de 12 heures de travail par jour, dañ leen war a fay forfait heure supplémentaire. Mais entreprise bi musul respecté loolu depuis 2016. Donc ñu dem seeg ñoom benn conflit collectif, takk fi ay brassards rouges à cinq. Donc à 5 jours de la fin du préavis, ils avaient accepté de refaire le calcul, d'intégrer la prime de production et les augmentations annuelles sur le sursalaire. Waaye ñoom nanguwuñ ñoo fekk ci li ñu bëgg, ñu bañ. Donc ñaar yëpp ñu bañal ñu ko. Moo tax ñun ñu décréter waat suñu mot d'ordre bi nga xam ne dañ ko defoon en suspens. Donc ñu commencé ko tey à partir de 20 heures pour une durée illimitée.
Machine ya ca Sabodala Gold Operation yëpp la ñu arrêté. Direction société ba nag jokkoo nañu ak moom, waaye ne ñu daal file kii waxtu dana tontu liggéeykat yooyu tàmbali grève illimité. Ki nga xamante ni mooy njiit lu bees bu Sonacos ma nga woon ca Ziguinchor, visite prise de contact la woon ca usine bu Lyndiane. Ndande Diagne nee na daal xelam dal na ci la mu gis ci machine, waaye nag nee na parc industriel bi faw ñu yeesalaat ko. Ndande Diagne, directeur bu bees bu Sonacos, ñu teewlu koom ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
Campagne bi door na ci ñun bu yàgg. Bis bi ma jëlee service ci la campagne bi door ci ñun. Boobu ba tey ñoo ngi def lépp lu ñu mën ngir dellu si waat, joxaat Sonacos cër bi mu moom ci réew mi. Ndax umpaliwu leen ni Sonacos moom mooy benn ci nga société yi dëkk ci Sénégal yi nga xamante ne dañu nekk chaîne de valeur bi yëpp, maanaam nekk ci mbay mi, nekk ci industrie bi, nekk aussi ci commerce bi. Loolu Sonacos rek moom moo koy def. Nombre d'emplois bi Sonacos di créer ci biir Sénégal, bu ñu ko xoolee, bu ñu ko xaymaa, mën naa egg ba ci 7000 liggéeykat. Te loolu bariwul société yi ko mën a def fii ci Sénégal. Loolu nekk donc loo nga xamante ni lu am solo la, am taxawaay boo nga xamante ni daf koy jox société bi ci biir réew mi. Waaw, màggataay usine Sonacos bi, dama naan rek da naan ñaaw ñaaw ngemb rafet bëre la, ndax màgget bi xëy na dañ naan ci at yi la, ndax Sonacos Ziguinchor ñoo ngi ko tabax ci 1932. Waaye li ngeen di gis bâtiment yi, jamono day dox, yenn yi changé nañ leen ci diggante bi, yenn yi ñoo ngi continuer. Waaye li am solo mooy tey société bi wala boog usine bi ci boppam mën naa am pare nañ pour def production bu rëy a rëy rëy. Li nga xamante ne mooy suñu mébét ci wàllu production, muy capacité boo nga xamante ni record la bu Sonacos musula def. Usine bi pare na pour triturer quantité yooyu, moo xam fii la, moo xam ci Lyndiane la, moo xam ci yeneen usines yi nga xamante ni ñoo ngi fay def opération. Ren ji objectif yi objectif record la. Xëy na duñ ci xuus lool, waaye objectif bi ñu am objectif bu rëy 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 la boo nga xamante ni Sonacos mosu koo def. Te li ci gën a intéressant mooy objectif la boo nga xamante ni bu atteignable la.
Mu ngoog Ndande Diagne di directeur bu Sonacos. Ñu dem ca Saint-Louis, chauffeur ya fa nekk ñoom nag ñoom ñooy sàkku ñu jox leen seeni woto ci lu jëm ci programme renouvellement parc automobile. Dañu leen joxoon 200 woto, waaye ne ñu daal woto yooyu Dañu ko jox ñeneen ñu dul ay chauffeur, jox ko ay tailleur ak yeneen personnalité ya nekk ca Ndar. Ñu ne nag loolu dafa war a dakk, oto yi nañ ko jox ña ko yàllool dëggantaan. Ousseynou Diop.
Chauffeur yi ne ci gaaru ceer bu diwaanu Ndar Géej mer ba futt la ñu def. Ñoom nag lay naqar yi bokk na ci nañu yore seen gaaru ceer bi, rax ci dolli itam oto yi nga xamante ni dañ ko indi woon ngir ñoom seeni bopp ñu mën ko yore. Nee na ñu oto yi ba léegi la ñu gisul, tax nag ñu daal di génn wane seen naqar. Asphal chauffeur la ci gaaru ceer bi.
Ñu photocopie suñuy carte grise, suñuy agrément, suñuy licence, déposé ko fii si bureau bi ak seen 1000 francs, ay centaine mille francs ñu di ko fii si bureau bi. Ñu jël ko ñu déposé noonu yëpp service de mine. Boobaak léegi si ñoo ngi toog, dégguñu dara.
Ci seeni kàddu, ay tailleur, ay mécanicien, ñoom la ñu jox oto yu nu mel. Ñu say joxañ nag baaraamu tuuma kilifa yi nga xamante ni ñu nekk ci diwaan Ndar Géej.
Nu toog di dégloo, jekk ba yàgg nu gis oto yi ay tailleur rek, ay boucher, ay tôlier, ay yu kenn xamul. Mu mel na léegi lu ñuy négocier bu génnee ñu séddoo ko. Oto yi màgget yi kañ la fi jóg?
Ñu mere lool seen président bi nekk ci marché bu nu mel, jàpp sax ni dafa war a dem ndaxte liggéeyam dara leeru ci. Yatma Lo wax seeni tur.
Président Diomaye ak Sonko dañu ko wax te dañu xeex ba toog ci bopp réew mi. Non, mënu ko yor, mënu ko yor, mënul yor gare routière, na dem.
Ñoom ñi faraloon président bi dañu lankoon carré ni ñii di journaliste yi duñu filmer ci biir garage bi. Coow li bare woon lool ci mujj ga nag ñi nga xamante ñooy chauffeur yi di def seen déclaration. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ca Yaraax, yéen a ngi fàttaliku bus ba ñu fa sànni woon ay cocktail molotov ci jamonoy manifestation yi. Def na attaque tey, mu di incendie criminel boo xamante ni am na ñuñ ca jàppoon, waaye loi d'amnistie bi tax na ba ñu jaar leen daal di effacer la ñu leen doon toppee. Chauffeuru bus booba ñu sànni woon ay lacrymogène, ay cocktail molotov ca Yaraax, nee na nag la ñu ko def daal ba léegi munu ko wan te baalewul tey, baalewul ëllëg. Abdoulaye Diop lay wuyoo, jokkoo na ceeg Mouhamed Diop.
Bus bi mi ngi nekk ligne 65 di rallier Kounoune Colobane. Déjà am na un an, le 1er août la woon 2023. Kenn dong laa si am loo xamante ne lu ma si métti la mooy ñu si génn àdduna. Encore une fois ma leen di jaalewaat seen bopp, xam nga, di leen masaw aussi, dañoo xamante ne nag affaire bi métti na trop. Bon, may bokk ak ñoom nag naqar bi jusqu'à présent nii, maa ngi ñoom may bokk naqar bi, ndax dafa nekk benn mbir boo xamante ni heure bu sama xel demee rek wala bu ma ko fàttalikoo rek, sama xol day jeex, damay am lu ma metti, damay am lu ma metti moo àdduna. Ndax loolu noonu ma dund noonu, musuma dund lu ma gën a méttee noonu. Loolu daf ma metti ba jusqu'à présent nii, daf ma metti. Xam naa ne ba keroog may dee di sàngoo suuf du ma ko mos a fàtte. Daf ma metti quoi. Yàlla moom, bon, gëmul nelawul te gis na ñi ko def. Xaw ma ña la de, mais man moom ba la yomal xëy am du ma leen ko baal, du ma leen mas a baal si suma àdduna. Waaw, ak lépp loo xamante ni doomu aadama wax na ko si te amu si benn réew, moo ko baal ba ilaa yow nit diine.
Même si ci diggante bi am na loi d'amnistie buy faase yëf yi, waaye yow nga ne doo mës a baale.
Non, man du parce que lii dafa métti quoi, lii dafa métti. Bon, dama xamul lii lan moo ko mën a jar si àdduna quoi.
Mu ngoog kàdduy Ablaye Diop moo doon dawal bus boobu ñu sànni woon ay cocktail molotov ca Yaraax, am ñu ci ñàkkoon seen bakkan, ñu jàpp ca ay nit, waaye loi d'amnistie bi tax na ñu libéré leen. Ñu des ci wàllu woowu ba léegi, manifestation yi fi woon ci atum 2021 jàpp 2024, ñi ci ñàkk seen bakkan, ña ca jëlee ay gaañu gaañu, seeni njaboot nag ne ñu rafetlu nañu xalaat bi nga xamante ni mu ngi tukkee ci ministre gi ñu dénk njaboot gi, mu di ministre de la Famille, ne nguur gi dana leen ci jàppale. Ñoom nag ne ñu ngi xaar daal proposition bi nga xamante ni wax nañ ko ci, maanaam taxawal daal benn commission ngir recenser leen. Loolee président Bassirou Diomaye Faye moo ko xamle. Lucie Sané mooy coordonnateur collectif bi ëmb yooyu lay njaboot.
Boo déggee démb conseil des ministres, yëg nañ ne madame Maïmouna Dièye, ministre de la Famille, mu nekk ci acteur principal parce que famille la, déposé na benn bataaxal boo xamante ni dañ ci génne ay xalaat yu ñu jàpp ne buñ ci jaaree dinañu war a mun a taxaw ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee victime ci xeex bi. Kon loolu mu ngi am ay jéego, ñu ngi toog di taaxirlu nag, donte déggaguñu ne ñu ngi def recensement. Waaye ci recensement boobu ma taxaw ci tuuti, dama jàpp ne sax du ma ne du ko jar, mais xam naa ne am nañu déjà benn élément de base, ndax jamonoy xew-xew.
Xew yooyu parti Pastef dafa defoon ku ñu jàpp rek ñu signalé la, ñu fexe ba xam ndaw ñu jàpp. Moo taxoon ñu mun leen a toppatoo itam giir diir bi ñu nekkee ci prison yi. Même ñi faatu ñëpp amoon nañu seen liste. Donc jàpp naa ne bu ñoom bu ñu taxawalee commission boobu, bu ñuy tollee ci liggéey bi, dina am yombal daal, dina am tuuti yombal, ndax préalable yi jëloon nañ ko ba pare, am na loo xamante ni existé na. Am nañ ci yaakaar bu baax, am nañ ci yaakaar bu baax, ndax ñoom du mënuñoo fàtte seen bopp. Ñoom ñi yor nguur gi tey jii, umpale wuñ ne ñoom ñëpp ñi jaar nañu prison, ñi yàq nañu seen alal, ñi daj nañu yeneen loraange. Kon jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, su waxee loolu, bu ko sàkkoo loolu moom du takatémbe. Ñu ngi taaxeelu di leen xaar daal.
Ñu dem ca Ziguinchor, ca Katouré nekk ci Nyassia. Foofu benn ndell mine antipersonnel la ñu fa gis. Niki tey jii sax ci àjjuma ji la ñu ko war a yàq. Loolee nag Humanité Inclusion, ñu doon ko tuddee ex ñu doon ko tuddee Handicap International, moom moo koy liggéey, moom mi nga xamante ni moom mooy opérateur gi yore wàllum déminage ga ca Casamance. Ñu ne mine ba nag, boo moytul, dañ ko suuloon, ndox yi doon roogalaat ci taw bi moo ko sulli, xëy na yóbbu ko fa. 13 simili gannaaw 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci wàllum njàng meek njàngale mi, examen BFM gi ñu doon amal, résultat yi ci tukkee nag léegi leer na. Lu ëpp 73% la ñu am, mu di taux de réussite bi. Kumba Sanjaan Fay ci leeral.
Résultat globaux provisoire BFM 2024 wadd taux bi sur le plan national toll ci 73,94%, daanaka 74%. Booy seet résultat ren yi, académie bu Kédougou am na taux bu ama am solo, toll ci 90,46%. Matam ñëw, Tambacounda ak Kaffrine ëppale 87%, Diourbel, Dakar, Kaolack ëppale 74%. Leneen lu am solo mooy 16 académie yëpp ñoom ñoo am taux bu jàll 50%. Ci 191 365 candidats yi nga xamante ne bind woon nañu, 187 554 ñoom ñoo ci def l'examen. Ñi jàll seen brevet de fin d'études élémentaires toll ci 138 670. Ren jile centre yi dafa yokk woon, toll ci 1152. Nombre de jury yi yokku toll ci 1303.
Kumba Sanjaan Fay. Bu ñu dem ca Kër Madiabel ci Saalum, foofu nag jaaykat yafa dañu leen a dàqe fa ñu ne woon. Ñu ne nag fi mu ne nii faw ñu dimbali, ndaxte magasin ya ñu leen bëgg a yóbbu daal dafa tuuti, ba tax na mënuñ fa def seen liggéey nu mu waree. Ñuy sàkku nag ci autorités yi ñu lal waxtaan ak ñoom, su ko defee ñu wut ci ñu am ca saafara. Fatou Mbow.
Waaw, dañ maa xam dindi mbaar bi, yàgg naa fi nag, wax dëgg Yàlla.
Lu jëm ci wàllum opération de désencombrement, yenn ci ay commerçant la ñu daal di yëkkati ci trottoir yi, marché yi ak yeneen ci biir commune bu Kër Madiabel. Mbir yu ni mel nag daal di jur ab sëngeem ci yenn ci ay jaaykat yi nga xamante ne daal nañ fay yàgg loolu.
Dañoo oote réunion, yëguma réunion bi, waaye nag bi ma déggee réunion bi laa dem laaj ñi yor réunion bi, ñi ko jiite. Ma laaj leen, ñu ne ma daal sous-préfet moo wax ne fii bëggatu fee gis benn bagage ci mbedd. Métti na trop, ku nekk xam na ne lii métti na. Barki dem ba léegi maa ngi roñ sareet di yóbbu suma kër, am dépôt bu ñu ma amal may denc.
Lu mat 30 at maa ngi fii di jaay, kenn mosuma fee yëkkati. Man nag du ma xaar ba ñu di may wax ñaari yoon ba muy ñett.
Mère Fat Thiam di ab commerçante moom di xamle ne bile opération daal dina koy gàllankoor, terewul muy sàkku cantine yi gën a yaatu loolu.
Dolli naa si xaalis bu bëri, xaalis banque laa lépp def suma toiture ci kaw, ardoise, def lépp, pentiraat ba mu baax. Matul weer ñi ñëw ne ma génne. Fi mu nekk nag nañu may bu dee mètre boo xam ne nii dinañ fa féexloo, ndax bagage mënoo bokk ak moom ci biir cantine ak tàngaay, nit ñi wéruñ, dañoo yor tension.
Autorité administrative yi ak municipale yi daal di jëmmal ab lii di coopération de déguerpissement ak désencombrement ngir bëgg ay espace yu yaatu, waaye it ñoŋal anam yu ñuy dundee ci biir commune bu Kër Madiabel la. Fatou Mbow, Kër Madiabel, rajo Futurs Médias.
Mairie ba ca Kër Madiabel ca boppam nee na la ñu gis moo la ñu mënatul nangu mu wéy: ñàkkum kaaraange ak lu neex waaye daal toogee ci mbedd mi di jaay. Ñu ne dafa war a dakk, ndax mbedd yi woto yeeg saret yeeg lépp a fay jaar, ba tax na ñu war ko mën a yaatal. Ñu ne mu ne nag dàquñu trouver solution ak commerçant yooyu le, su ko defee ñu xool fa ñu leen di yóbbu ñu mën a liggéey na mu waree. Mamadou Sy yore jokkoo bi ca commune bu Kër Madiabel.
Sous-préfet bi nga xam ne moom moo fi nekk ci arrondissement Wack Ngouna, Yàlla def mu am fi 2 at, moom li ko njëkk a attiré mooy occupation anarchique gu li nga xam ne moom mooy voie publique. Boo jógee Kaolack ñëw ci marché diggante syndicat ba Garage Wàkka. Mu doon benn situation boo xam ne wóorul ci jaaykat yi, wóorul ci kenn. Mu ci interpellé maire nag digg 2 at. Yàlla def nag 18 mai, liggéey bu ñu doon def si mbirum suuf si bañ ko doon jukki, sous-préfet également keroog wax na ko. Maire na ko nag man damaa njaboote te ñii dañoo néew doole, mënuma jékki-jékki rek yëkkati leen, may ma la temps mu wut fu ñu nekk. Su ko defee ñu dem recaser leen, bu ñu leen recaser nag moom pare na ci. Mais dëgër pilu kenn yëkkatiwu kenn. Sous-préfet moo wax ne ni ñu toogee ci kaw tali bi baaxul, ni ñuy toogee ci kaw mbedd mi baaxul. Mairie na liy responsabilité la, njabootal lañ, mu répertorier xool ñaata nit lañ, mu defar benn site ba mu baax, mu deg leen fa. Bu ko defee nga jaay lépp loo xam ne sa wërsëg li dana ko fekk. Fi ñuy wax ñu gën koo xam ci ONCAD, beneen wàll ñu koy wax ci syndicat, foofu ñuy jaay mango, foofu mooy ci mel ni mburu, mango ak ñoom seen yi ñoom lañ fay teg. Bu ko defee ñoom ñu nekk fa, parce que li ñuy jaay dafa laaj également nit foo toog di ko séen. Ku si nekk def nañ répertorier nañ la, xam nañ looy jaay, teg nañ sa place, numéro yëpp defar nañ ko. Te def nañ ci ñaari ndaje ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba ñoom ñëpp ñu joxe engagement. Donc souvent nag nga gis koo xam ne dafa am ay réticence ainsi de, mais pour wax leen ne ñun seen suñu yéene mooy ku si nekk jugal sa bopp, demal sa bopp fi nga xam ne fa lañ la fa teg. Dañoo ñaanoon nag nañ fa def ay liggéey. Mairie yóbbu na fa ay camion suuf pour defar ko, parce que ci biir du neex a nekk ci nawet. Leneen yóbbu nañ fa ñaari lampe yoo xam ne prendre 100 watt la, mooy lampe ay projecteur yu leer na nga xam ne guddi bu jotee bu tàkkee féppay leer.
Mu ngoog ay leeral yu tukkee ca mairie bu Kër Madiabel ci déguerpissement boobule. Wax ci wàllum émigration irrégulière, Barça wala Barsaq, lu ëpp 100 ndaw ay candidat bokk na ci ay sénégalais la ñu gisul ci weeru février gi weesu ba léegi. Seeni waajur donte sax jaaxle nañu, waaye ne ñu daal ña nga ak seeni bakkan, maanaam daal nu ngi dund. Dañu njort ne dañu leen kidnappé ca Mauritanie. Ci loolu nag ñuy sàkku ndimbalu autorité yi. Kenn ci ñoom, Fatimata Sy, ñu teewlu ko.
Bateau bi mi ngi quitté Nouakchott le 13 février 2024. Il y avait 140 migrants, suñu ay doom, suñu ay nijaay, suñu ay mbokk. Am na ay village yoo xamante ni sax ëpp na 20 personnes ñoo xamante ni ñu ngi ci biir bateau boobu. Donc lan moo jaaxal famille yi, ñu ngi leen di localiser. Début bi localisation bi c'était à Ouadane, ci biir Mauritanie la nekk. Donc téléphone yi ñu ngi sonné. Loolu moo tax ñu am espoir que suñu doom yi, suñu njaboot bi ñu ngi dund, dañ leen séquestré. Loolu moo tax léegi ñu ñëw fi Sénégal pour jàppale ñu pour ñu gisaat suñu famille, oncle yeeg cousin yeeg frère yeeg ñëpp ci biir. Donc il y avait 140 migrants ñu yéegoon pour dem en Europe. Foofu ci biir Nouakchott lañ jëlee départ. Donc metti na, famille nelawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu, problème yi du jeex. Tantôt ñu ngi fii, tantôt ñu ngi leen di localiser à Ouadane, tantôt ñu def déplacement dem feneen. Seen téléphone yi ñu ngi sonné, am nañ suñu ay preuve. Donc bëri na ay sénégalais, bëri na ay sénégalais yu si nekk, surtout région bi ñuy wax Goumal. Donc ñu ngi ñaan wàllu autorités yi nañ ñu dimbale, jàppale ñu ak waa Mauritanie ndax ñu gisaat suñu doom yi.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ayca.
Ayca, ñu daal di ko door rek wàllu Jeux olympiques yi. Jàppale nag niki tey jii sénégalais yi danañu kon boo ko sóobuwaat ci les jongante. Bokk na ci Mbagnick Ndiaye, moom yi nga xamante ni day yëngu ci wàllu judo. Fii lekk simili yu néew, maanaam fii lekk 10 simili, 8h30 heure Ndakaaru, dana daal di kon bokk soobu ci jongante yi diggante ak doomu Bissau Guinée bi di Boubacar Mané. Moom nag di yëngu ci wàllu triple saut, moom mi nga xamante ne moo di Mbagnick Ndiaye, plus de 100 kilogrammes. Leneen li nga xamante ne mën nañ ko wax itam moo di dina am itam geneen doomu Sénégal bi nga xamante ni moom ñu ngi koy xaarandi, moo di Salissar ci wàllu athlétisme. Moom nag triple saut day daal di yëngu. Tey jii ci bu 16h15 jotee dina kon bokk soobu moom itam ci la jogante. Ci li jëm ci wàllum canoë kayak, Yves Boris moom itamit dana dellusiwaat ci épreuve yi nga xamante ne moo di kayak cross ci bu 14h40 jotee di heure Ndakaaru. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam ci xibaaru tàggat yaram ñeel ba tey li nga xam te moo di Jeux olympiques yi, jàppale ni ci basketball jigéen ñi, Nigéria moom démb dañu ko daal di daan, France moo ko daal di daan 75 à 54. Geneen ñoŋante ci wàllu handball la woon jigéen ñi ba tey, Angola moom dafa daal di ñàkk niki démb diggam ak France bi nga xam te ne moom moo daal di organiser yile Jeux olympiques. Leneen li nga xam te mën nañ ko dëxëñ ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllum làmb. Ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Alburax Events, ñoom nag dañoo daal di tëgg combat gu nar am ci diggante kii di Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Franc. Alburax Production ñoom ñoo ko daal di kon bokk organisé. Ñoom nag ci février ci atum 2025 lañ ko bëgg kon bokk amal.
Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax itam moo di taxoon nañu combat gi nar a dox ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xam te ne moo di Lac Rose, Diène Kairé ak Fils de Balla, ñoom itamit danañu sëgg bëre. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee wàllu footballu jigéen ñi ak lii di tournoi UFOA zone A ñu koy amal ca Sierra Leone. Jàppale ni Sénégal nag moom ma nga ca fa teewal nag moo di Éclu Médina. Ñoom démb si seen jogante bu ñu doon amal seen digg ak Red Scorpions bu Gambie, Sénégal moo ko daal di daan maanaam 2 bal ci dara. Ñi nga xam te ñoo di Mongbeo Queens bu Sierra Leone, ñoom démb dañoo daal di match nul 0 but partout seen diggante ak ñi di waa AS Mandé bu Mali. La ñu mën a wax moo di ka gagné gile tournoi di nga teewal kon bokk zone A UFOA bi ca Ligue des champions bi nga xam te ni dana boole juróom-ñetti club bawoo fépp ci Afrique. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball, Barthélémy, basketball góor ñi ak Sénégal di waajal jongante yi nga xam ne moom moo nekk ci kanamam. Jamono ji sax ñu wax ak yéen, équipe bu Sénégal mu ngay amal ab regroupement fii nii ci stade Marius Ndiaye di fa tàkkatu. Lañ ci mën a wax moo di ndaw Desagna Diop moom nga xam moo leen di tàggat, dañuy amal ñaari jongante xaritoo seen digg ak Tunisie 12 fan ak 14 fan ba tey ci weeru août. Kenn ci joueur yi di ab meneur di Cheikh Bamba Diallo am na ay kàddu yi nga xam te jot na ko yëkkati, ñu déglu ko.
Li ñuy préparé nekk na loo xamante ne nii lu baax la, parce que ñun ñëpp mënoon na ñëw vacances, ku nekk des sa dëkk nga workout say workout, entraîner sa entraîner. Mais lii lu baax la pour am na ñu bees, am na ñu ñëw ñu bees, am na ñoo xam ne nekkoon nañ fi. Daf si baax di nii ñu def benn 2 semaines ñëpp xamante pour buñ gisawaatee mu bañ a nekk loo xamante ni lu bees, ñëpp xamante nañ ba pare. So this is good. Ñu joué ay match amicaux et ku nekk xam basket bi fii lan la ñuy xaar si yow ak lan mooy sa rôle. Donc test la pour ñun, parce que novembre am nañ ay fenêtres yu ñu war a jouer. Donc test la pour ñun ñu bees ñii ñu fi nekkoon ak yëpp, ñu xool nan la ñuy jouer suñu biir. Et nekk na lu baax, en préparation bu baax lay nekk. Te match yi, objectif bi mooy ñu gagné ko. Objectif bi mooy ñu gagné ko. Xam nañ Tunisie, boo xoolee seen équipe nationale presque ñoom ñooy jouer si BAL bi, ak boo wàññee américain ñoom ñooy jouer si BAL bi. Donc ñu jouer ak ñoom test la, mais dañ bëgg a gagné match bi, dañ bëgg a gagné ñu.
Ñu daal di waxtaan itam basketu jigéen ñi ak équipe nationale bu Sénégal mi nga xamante ni ma ngay waajal moom itam jogante yi nga xam te moom moo nekk ca kanamam. Danañ amal sax ab tournoi bi nga xamante ni danañ ko amal ca Kigali ca Rwanda, ab tournoi qualification ci lu jëm ci wàllu Coupe du monde. Ñoom nag suñu jigéen yooyu le ñu ngay amal itam seen regroupement fii nii ci Ndakaaru. Jàppale nag li jëm ci li nga xamante daal moo di liste bi nga xamante ni moom la ñu nar a siiwal. Nee nañu dañ ko daal di kon bokk dàqandi ba 3 fan ci weeru ut, maanaam ëllëg, ngir bu ko daa defee daal ñu gën a mën a xoolaat joueurs yi, xool ñan la ñuy tabb ngir ñu mën a kon bokk teewal Sénégal ci li nga xamante ni moo di googule tournoi qualification Coupe du monde ñu nar ko amal ca Kigali. Fàttali bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jërëjëf.
Da nga bëgg ma wax ci kaw la nga def.
Jógal nga dem.
Ma jóg dem.
Waaw.
À tes ordres.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 25 simili gannaaw 8 waxtu, xibaaru aada yi, Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ensemble lyrique bu Sorano présenté na démb taskatu xibaar yi album bu bees bi nga xam ne mu ngi waaj a génn. Mu ngi am 15 titre, ñu tuddee ko Sénégal suñu réew. Ay kàngam ci musique sénégalaise bi daal di ci bokk. Album bi nag ñu fas yéene ko génnee ci weeru septembre gi ñu dëgmal, fas yéene itam def promotion bi jaarale ko ci ay tournée yu ñu dippee Sorano chez vous. Salimata Aw.
Jaare ko ci Khady Diouf dem ci Ndiaga Mbaye, Thione Seck ak Abdoulaye Mboup, albumu 10 titre bi ak juróom dafa ubbiwaat bu xeefalu musique traditionnelle. Morceau bu ne ñu ci sargal ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon lii di woy. Ousmane Barro Dione nekk directeur Théâtre National Daniel Sorano.
Dafa nekk benn vision boo xam ne dañ ko lal ci li nga xam ne moom mooy suñu mission principale, mooy conserver, promouvoir suñu patrimoine immatériel ci wàllu théâtre, ci wàllu fecc, ci wàllu musique. Nga gis tey li nga xam ne c'est assez rare ñu am un album de musique de 15 titres. C'est la première fois d'ailleurs que Sorano di am album bu toll noonu. Mais deuxième bi mu am une participation assez exceptionnelle de grands musiciens yoo xam ne Xam nañ leen te mosuñu am opportunité wayandoo ak waa Sorano.
Li tax a jóg nag bi lépp album moom mooy fexe ba ensemble lyrique traditionnel, musique bañ daan def, ñu méngale ko ak musique bu yees bi. Dembal Diop ni àdduna buy dox dangay dox ànd ak moom.
Que ñun on a procédé à la réalisation technique, mooy fexe de sorte que ñu bañ génn ci musique traditionnelle bi tout en nous ouvrant.
Album bi di Sénégal suñu réew, ci diggu weeru septembre la nar a génn. Ay tournée dinañ ko amal ci région yi ngir promotion bi. Ousmane Baro Dione.
Parce que sortie officielle bi dinañ ko programmer mi-septembre, mais dina am soirée fii à Sorano, dina am soirée également devant la gare du TER, une grande soirée bi nga xam ne tous les artistes yi ci participé, mu Omar Pène, Baaba Maal, Mao Kouyaté, ñëpp dañuy ñëw ci soirée boobu.
Dans la main de Dieu mooy turu téerewu Annie Coly, nekk professeur de français, nekkoon proviseur u lycée Seydou Nourou Tall. Mu di téere boo xam ne mu koy jagleel accident avion bu métti amoon ca Missirah atum 2018. Mu bokk nag ci ñi mucc ci jéeya bi.
Man gis nga, bi ma yéegee ci avion bi ba ñu jox ma boisson ma naan, ba may génn réanimation sauvetage 15 fan ci ginnaawam, fàttalikuwuma dara ci li ma dund. Te docteur yi nee nañu nekkuma woon ci coma. Sama xel daal dafa ubbu ci période boobu yépp. Mu mel ni nag Yàlla daal moo teg loxoom sama kaw. Noonu duma fàttali ko li nga xam ne dafa ñaaw walla dafa metti.
Waxtaan gu yàgg gi ñu sekk ak moom ëllëg samedi, Annie Coly mooy doon ganuk seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan wu yaatu yi Youssou Ndour séq ak benn journal bu nekk ci Espagne, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, li muy yëngu ba ñëpp xam ko ci, ràññee ko ci, mu di wàllu musique, fa la waxtaan wa tàmbale. Mu jóge ca dal ci wàllu tourisme. En tant que ancien ministre tourisme, Youssou Ndour leeral na ci waxtaan wa cër bi mu jàpp ne moom la Afrique war a am ci wàllu tourisme ci àdduna bi ak ni mu ci war a jariñoo. Borom Stand Up Africa di Youssou Ndour ne Afrique bu bees la ñu gis jamono ji, Afrique bu am ay jeunes leaders yoo xam ne duñu nangu kenn di leen wax li ñuy def. Góom bi gaañ Afrique guddi ñu toll mu di immigration clandestine, Youssou Ndour waxaale na ko ca waxtaan wa. Ponk boobee mu di immigration clandestine, mbëkk mi, Barça wala Barsàq, journal Tribune xëy na ko ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ñiy jël nit ñi di leen rungu dugal ci gaal di yóbbu, ñu naan leen ay passeur. Lu ñu leen toppee ci mbirum immigration clandestine gi rek war nañ ko toppee gouvernement bi. Li tax mu wax ko, nee nañu mooy réew yu bari boo fa demee, li tax askan wi roñu di génn réew ma di dem ci yeneen i réew di immigré mooy réew ma ñuy dund fitna fam ba tax ñuy rawale seen bakkan. Waaye fii ci Sénégal nag, li tax jeunes yu bari di songu gaale loo ci yi mooy dund gu tar gu metti gi ñuy dund, moom la ñu mënatul, tax ñuy tayli seen bakkan ci géej gi ngir mën a am dund gu gën. Ay révélation yu garaaw, enquête dina kay nee nañu feeñ ci audit bu ñu def ci délégation générale pôle urbain bu Diamniadio diggante 2017 jàpp 2020. Enquête dina kay nee nañu audit ya wane nañu ay rëq-rëq, mu di dérive administrative ak ay dérive financière yu ñuy tuumal Diène Farba Sarr ak Seydou Sy Sall. Rëq-rëq yooyee, journal bi nee nañu waa Cour des comptes ñoo ko gisal seen bopp. Gis nañu fayit ay opérateur yu amel pôle urbain bu Diamniadio xaalis bu toll ci 10 milliards ak ñaar jàpp ñett ba ñeent. Ci yéenekaay ñu xëy ndol xëy nañu dañu yegg mesures yu yees yu autorités yi jël jëm ci suspendre ay opération foncière ci réew mi. Témoigné nañu gila yoon dogal bi mi ngi soxal 11 barab di ay zone yu nekk ci diggante Ndakaaru, Mbuur ak Ndar. Kilifa yi ñoo santaane ñu dakkal bépp opération foncière bu ñu fay amal fii ak 3 weer ba lépp leer ci seen bopp. Source mi xëy di ñu wax sit yooyee ñuy tere ko fa def dara yan ak yan lañu gis nañu ne foncier bi ci diggante Ndakaaru, Kees ak Mbuur bomb la boo xam ne bu ñu ci amul taxawaay bi war, bés buy kalaata day bett ñu bari. Réew mi quotidien bind ne Ousmane Sonko santaane nañu arrêté yenn ci opération foncière ci réew mi fii ak 3 weer ba fekk ñu lijjanti lañ ca war a lijjanti. Point actu ne ñu ay dignitaire ak i jegeñaale yu newoon ci régime bi fi nekkoon, mu di régime Macky Sall, ñoom la Ousmane Sonko di wër ak di rëbb ci coowal suuf si. Waa des ko si ñu sant liggéey bi, journal lay fa ne nañu ñoo nga ca. Ci xët mu njëkk L'Observateur am na fay acteur BTP yu fay xam ne dogalub suspendre opération foncière yi dana bari ay loraange yu muy jur ci réew mi, ndax ay junniy junniy jeune bu ñu moytul fi la ñu nar a jaare dem chômage. Te tàmbali na, ndax ñoo ngi gis ci L'Observateur ne ci Eiffage Sénégal rek lu ëpp 1200 travailleurs liggéeyatuñu. Liggéeyu Khalifa Ababacar Sall jamono yi ñu toll, journal Les Échos nañu moo di seet nu mu mën a taxawale ab coalition bu mag a mag. Am na lël bu ñu ciy def mu ànd ko ak ñenn ci ñu mu bokkal parti. Lim ci jublu may seet nan la ñu mën a def ba dajale parti yu bari ngir waajal wote député yi ñuy séntu. Ci combat yi ñuy séntu ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne combat bu Ama Baldé ak Franc ci lay bokk. Combat ba taxaw na. Combat Liss Ndiago ak Lac Rose taxaw na. Alburax moo taxawal yooyu les combat. Source mel ni ku naan combat bu Franc ak Ama Baldé li ko taxawal dul yomb, ndax mbër mi di Franc rek 45 millions jàpp 50 millions lañ ko fay ngir mu bëre ak Ama Baldé.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Xibaar yi yegsi nañ ci cappaandaw li. Ñu def ab pàttali ci li ci gënoon a fës. Émigration irrégulière, Barça wala Barsaq, lu ëpp 100 ndaw di ay candidat, bokk na ci ay Sénégalais la ñu gisul ci weeru février ba nëgë nii. Seeni waajur nag donte sax jaaxle nañu, waaye ne ñu ngeeg seeni bakkan, maanaam daal nu ngi dund. Dañu njortu ne dañu leen a kidnappé ca Mauritanie, ba tax ñuy sàkku ndimbal autorités yi ñaari réew yi ñu def ci jéego. Sabodala Gold Operation, mu di société buy liggéey ci or, maanaam wurus, liggéeykat ya nag ñoo tàmbali grève illimité. Li ñu mënul nangu mooy di liggéey ci or ba pare bëgg a ndóol. Loolaa tax ñuy sàkku ci seeni njiit ñu jëfee accord d'établissement bi ñu xaatim 2016 ba néega nii. Examen BFM gi ñu doon amal, résultat yi ci tukkee léegi leer na. Lu ëpp 73% la ñu am, mu di taux de réussite bi. Leeral yi àndoon nañ ceeg Kumba Sanjaan Fay. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Amady Ndiaye ci machine bi, May sa Mbay ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum, ci kanam tuuti ci seen émission Penco. Jërë ngeen jëf.